Moo tax gisoo léegi amatul sax kii ba da ngay convoquer ni sax léegi les gens, parce que les gens ne sont plus dans ces histoires là et ça nous fait que retarder. Nañu nekk ci leneen liggéey. Je pense que loolu malheureusement nag loolu moo nekk di mooy li nga wax aujourd'hui, jël nañu justice bëggoon ko teg au devant de la scène, mais nit ñi duñu reeree justice, duñu añee justice, duñu ndekkee justice. Les gens vivent de l'économie véritablement. Nañu dellu sur les fondamentaux de ce pays là. Pourquoi ñu fal leen, ñu xam ko. Sénégalais yi fal ñu leen pour ay reddition de compte, pour ay dóor dàqe fii ku wax nga jàpp. Non, on les a élus pour ñu régler les problèmes des Sénégalais. Déjà le pacte est menacé aujourd'hui. On va vers une année scolaire boo xamante également qui risque d'être perturbée. Qu'est-ce qu'on en fait? Est-ce qu'aujourd'hui on est dans les dispositions pour régler ces problèmes là? Tey courant bi doonatul sax oyofal léegi, waxuma la sax diisal léegi. Léegi gann la. Yooyu Sénégalais yi di ko dund chaque jour, nga bëgg ñoo nekk di topp ay nit yoo xamante ni finalement boo demee ba ci cappaandaw ga daanaka doo fa fekk dara. Pour man c'est ça, c'est des futilités. Un état quand même, c'est du sérieux quoi. Li gars yi di wax, état du ay caaxaan. Dañuy jublu ci liggéey bi, bàyyi détail ndaw yi, bàyyi ko justice def liggéey ba ca war, li ci war a def ñu def ko ci. Mais ay topp Madiambal fii, ay kërëb kërëb kii fii, annoncé 21 milliards, après on se retrouve avec 1 milliard 700. Waaw, 1 milliard 700, même bu ñu ko jëlee ci Madiambal, lan lay impacter suñu économie? Est-ce que ça va permettre d'investir dans ce pays là? Dañuy wax ak FMI. Lii Diomaye wax, ma loolu laa gëm. Il faut que FMI presse le pas, parce que ñun ñëpp foofu la ñuy gis suñu bopp.
Très bien. Ci ñoom dinañ ci ñëw léegi léegi incha Allah ci question mbirum koppar googe ak FMI nga xamante ne ñu ngi leen di xaar ba tey. Alors Modou, bu ñu dellu si waatee ci mbirub làmmiñu daaru, noo ko jàngatee? Yow mii da nga yaa ngi woon ci marché ba.
Maa ngi ca biir loolu mu wax, loolu muy waaj a def. Loolu muy waaj a def, li muy waaj a def.
Da ngaa waroon porter plainte.
Modou muy woon ci marché ba de en tout cas.
Dafa am lu ma ci bëgg leeral. Moo tax ñi porter plainte lay félicité njëkk, parce que def nañ li ñu war a def. Waaye dama leen bëgg a wax it ne leen sama maam da daan wax ku fooy ki bote ñu yey sa mbubu. Xam nga bote mooy xar bu ndaw bu toll ci tëb. Mu ne ko foog bote ñu yey sa mbubu, teg ci leneen lu am solo. Nee na ku la matul nawle matul la noonu. Sama maam dani woon nit bu la matul nawle matul la noonu. Man ma ni ku rendi ginaar bàyyi ko mu pët pëti, ku dóor mbaam yat bàyyi ko ginnaaw mu sànni, ku rey xar bàyyi ko mu wequ. Mars le 19 septembre bi daf leen jaaxal. Amuñu woon retour, saaga rek lañ amoon comme retour. Moom mu njëkk a génn, njëkk a saaga. Olof nag dañuy wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Baatu làmmiñu daaru bi ëpp naa wax, dañuy wax nañuy faral di wax làmmiñu ñenn ci waa Pasteefu daaru. Xam nga ban daaru la?
Ban daaru lay wax?
Daaru Muxti.
Daarul Muxti men.
Bu maam Cerno Birahim Ndaamal
La demeure du donateur.
Mi ngoog. Ñu ne waa jooju saagakat bi, ñu ne mooy baat bi, ñooy mooy làmmiñ bi. Ëpp naa wax.
Dëgg Yàlla loolu moom.
Ay
Loolu lay tekki.
Boo gisee naqariwu ma, boo gisee saagaam bi naqariwu ma, damaa xam ne saa buñ ma ci laajee ma xam le moom mooy kan. Benn pàcc la ci daaru moom, parce que daaru maam Cerno ko sanc, maam Cerno Birahim Ndaamal daaru, ci ndigalal Serigne Touba, ci liggéeyam, ci kóolu téef ku ko sëñ Touba wóolu. Sëñ Touba sañcloo ko daaru ba mu koy gor, till yeeg gaynde yeeg bukki yi nekk fa mu dee leen dàq, kooku maamam bokk ci woon. Mu gor ko ba dëkk ba am courant, ndox ak yoon, neex a dëkk. Maamam wala baayam ñëw dëkk si, mu judd ci. Yàlla mbugalul suuf si ba suuf si tàng ba mu judd doonub liir faatu. Bu neexoon Yàlla mu def ko de, waaye da ko bàyyi mu judd ci suuf si, màgg ci ba am kàttanu gi wax, wër di wax lu ñaaw na may làmmiñu daaru. Ma ne ko déedéet, doo làmmiñu daaru. Làmmiñu daaru mooy porte-parole daaru. Saa boo ko déggee muy wax danaan Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ Tuubaa nee na. Lu baax lay wax, lu rafet lay wax. Waaye li garaaw ci saagaw mooy dafa saaga surtout maam Thierno ca bis ba. Sëñ Sidi Mbàkke mu sëñ Ahmadou Muxtar Mbàkke mu sëñ Moodu Aw Balla Mbàkke moom maam Thierno Daaru Muxti ma nga woon ca jataay ba, ànd ak Soñ bu Fall, ànd ak Moustapha Mbàkke, mu saaga leen. Xam nga ñooñu ñooy mbokki kan? Mbokki Abdou Karim Mbàkke mi ñu jàpp ci kaso bi. Abdou Karim Mbàkke mi ci kaso bi surtout maam Thierno la. Ñoom ñu gis ni comme ñi ngi xeexal ñi ci kaso bi, ñoom ñu ñëw sol seen xaftaan ginnaaw bu ñu jógee ci kurus gaag der gaag xasida gi, ñëw taxaw làmmiñu daaru ne leen seen maam kat laa yeewoo ci dëkkam, waaye saaga waale naa leen. Waaw, kon saaga bi ñun war nañoo naqari. Comme kiñ ni mooy làmmiñu daaru, ki mu saaga, saaga na ba saaga sëtub maam Thierno ca jataay ba, sëñ Sidi Mbàkke, ñu di ko wax Sidi Muxtaar Mbàkke, ma nga woon ca jataay ba. Magu sëñ Abdou Karim Mbàkke la ak sëñ Moustapha Mbàkke, ànd ak jeneen rakkam ju naan sooy bu Fall, mu jàngee pincum suñ sooy bu. Ñooñu la waa ji saaga te ba pare day ñibbiwaat seen pincum maam fanaan fa daaru musi lay ñibbi tëdd fa. Na moom mooy làmmiñu daaru, làmmiñu daaru boo xam ne suba gu la neexee nga saaga surtout maam Thierno bi la Ndaamal daaru, mais moom daaru Waaye bu naqaree ki dëkk Dakar mbaa mu naqaree ki dëkk Touba, xamul ki nga saaga. Da ngaa njëkk a saaga sab sëriñ ba pare. Ki nga xam ne bu ko sa baay gisoon da koy wormaal, da koy sukkal, da koy raamal. Moom nga daggal saaga ngir benn nit. Moom nga daggal saaga ngir ñu ne yoo yaay da ngay projet, da ngay défendre projet bu amul. Waly Diouf Bodiang juumul, moom mi ne ñii dañuy défendre projet bi. Waaw, projet bu amul ci saaga lañ koy défendre. Parce que boo nee nit ñi micro bi am na, nit ñëw fekk ñu fi micro bi, ñu ne ana micro bi, nga sëgg ci taabal ji fu ne nga mbëkk fa def lu ne gisoo micro bi, da ngay taxaw naan leen waaye du ngeen ma dimbali. Boo xefee nga xeex ak ñoom. Moo dal Bilal Diatta. Mu xeex ak marchand ambulant yi ca Kër Massar te dana xeexaat. Waxoon naa ko fii, xawma kañ la, newoon naa Bilal dana ma sa xeex ak waa Kër Massar. Ba ma ko waxee yow mi da nga doon ree. Damaa xamoon Bilal. Xeex na ak marchand ambulant yi, dina xeexaat ak ñeneen te mi ngi ñëw, xeex baa ngi ñëw. Bi yoon du doon xeex bu ndaw, dina xeex ba simmiku di xëppante suuf. Daanu fa yësi parce que loolu la ñu xam, nit ki li mu xam la lay jox. Lamiñu daaru boo gisee saaga bi diisut ci man parce que dama xam ne loolu dong la xam, bu génnee di wax loolu dong la ñu mën a wax, mënuñu wax leneen. Waaye daa saaga surtout maam Thierno Birahim daamal daaru, surtout Serigne Touba. Waaye len rek moo ma ci naqari, lenn kase, dama gis doli doli bi dem taxaw.
Luy loolu?
Serigne Abdou Mbacke Bara Doli dem taxaw ne moom day xeexle làmmiñu daaru. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daa bokk ci njaboot gi. Ma ne ko eh waay, mu saaga sa mbokk sëñ Sidi Mbacke moom Daaru Muxti, surtout maam Thierno Birahim daamal daaru, mu sant Mbacke nga sant Mbacke ci li nga wax, nga bàyyi ka ñu saaga ñëw ne da ngay sotle làmmiñu daaru ndax daa bokk ci njaboot gi. Bu sëñ Tuubaa dellu si woon dana bari ñu mu woo yaraat leen, dana bari ñu mu woo yeddaat leen, waaye dana bari ñoo xam ne daf leen wi texu buy woote du leen ci boole. Mu taxaw fa ne damay xeexle. Kooku xam nga lan moo ko dal? Daa toll ci wutaat faluwaat. Doli demal nga toog, la gànna waxoon mbir, la gànna waxoon waa ji. Réew mii xawma àdduna de, mais réew mii di Sénégal moom doo fi faluwaat.
Déet waay.
Maa la ko wax. Réew mi ci Sénégal gii, yow koo xam ne saa bu lay wax danaan la sama doom, sama kër, sama oto, sama jabar, yoonam ci Sénégalais yi. Kan lay topp rek mooy ki mu jàpp ne day falu fal ko, kooku rek lay topp. Ba muy topp Amadou Ba daa jàppoon ne Amadou Ba mooy nekk président fal ko. Amadou Ba ñàkk nekk président, Diomaye nekk président, Ousmane nekk premier ministre, mu xam ne Ousmane moo yor lépp, mu ñëw ne Ousmane laa topp. Député dong lay wër, wërut leneen. Te ni ma ko xamee man noonu la ko sénégalais xamee, noonu la ko Ousmane xamee. Ousmane nag da koy bàyyi muy windeelu na ko réer, di jéggat na juuti, di wër na ko jabaram réer. Loolu la koy utiliser rek, saa bu tànn jotee mu tànn ay ñoñam tegaat ko ne, parce que moom wër dundam gépp wër faloo ko ñor. Daa bokk ci nit ñi nga xam ne boo loolu laajoo lu leen gën a intéressé ñun la dund. Bëgg dund doo nga tax mu dem fa taxaw naan damay sotle ki nga xamante ne si doomu yoon wi la. Waa nit mën naa doon doomu yoon wi Fatima ba gën a doon doomu yoon wi surtout maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru sëñ Sidi Mokhtar Mbacke. Nit mën naa doon doomu yoon wi ba gën koo doon kooku ak ay rakkam, ñu jàpp rakkam ci kaso bi mu dem taxaw ca bis ba, lamiñu daaru génn saaga ñi ca bis ba ñëpp, moom mu ne ca biir. Taxawoo ñaawlu ko ngir sa mbokk mi, même bu ci mbokkum bokkuloon daf ko war a ñaawlu, parce que wax ju ñaaw ku ko wax ñëpp war a taxaw ne dafa ñaaw, rafetul, jaaduwul, jékkul.
Oui.
Loolu rek moo doon àtte bi.
Dëgg la de.
Boo fa gisee Abbas mu taxaw bu mu la jaaxal, boo jekkoon jekk gis fa sax Ousmane Sonko mu taxaw bu mu la jaaxal. Xam nga lu tax Asura saaga na Ousmane Sonko dem seeti ko. Mais xam nga man lan moo ma tiital te jaaxal ma te ub sama bopp mooy nit ñi dañuy gis lii mu weex tàll ñu ne weexul dafa ñuul, tiim ko waat ni dafa ñuul te dafa weex.
Te moom doxoon na itam kuy saaga bokkul ci njabootam.
Waaw, mais seeti na kuy saaga.
Loolu dem.
Ñiy saaga it ak njabootam nañ, kii yi saaga ak njabootam la. Làmmiñu ñenn ci waa Pastef bu daaru bii saaga dañuy soppi tur bi bu ñuy wax làmmiñu daaru, làmmiñu ñenn ci waa Pastef bu daaru. Leer na sax du Pastef gépp, ndax am na Pastef yu am fulla yoo xam ne maam Thierno leen gënal seen bopp. Waxuntuma la ak Sonko. Duñ gis mukk fu sëtu maam Thierno taxaw ñu saaga ko, xalaatuñ ko ti faaxan. Kii nag daa tànn sëtub maam Thierno sëñ Sidi Mbàkke, mu ñu di ko wax sëñ Sidi Muxtaar, mu saaga ko. Ndax ña nekkoon ca jataay ba la wax ca sëñ Sidi nga woon ca digg jataay ba, ànd ak rakkam ju naan sëñ Moustapha Mbàkke, ànd ak beneen rakkam bu ñu naan Soy bu Fall. Lu ko indi mooy rakkam ju ñu téye ci kaso bi muy sëñ Abdou Karim Mbàkke, mu ñëw taxaw. Noonu la ko defee fële ca Louga, làmmiñu daaru saaga ko, kenn ci ku yor làmmiñu waa Pastef bu daaru saaga ko. Waa ñu lu tax mu ñuy naqari? Sa sëriñub sëriñ, sa sëriñub bàyyi nga taxaw saaga ko ngir benn nit, ngir projet bu amul. Waa ñun ñi nga xamante ni si ay sagaru taalibe yu suufe nañ, suba guñ xëyee li ñuy ngéejoo mooy doon taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggal, ñun du ñu metti parce que li nga am nga ñu jox. Ki saaga saaga la am, ki Jox xéewalam, xéewal la am. Alassane, Bougane mi dajale fii ay nit tey, daje Bougane mi dajale fii ay nit, tijji entreprise di fay weer, loolu la am, teraanga jooju la am. Yow xam nga loo am? Sa métier mi nga jàng mu nekk ci yow, nga di ko pratiquer, moom la Fatima am, moom la Omar am, moom la Modou Fall am, et cetera. Waaw, Làmmiñu Daaru mi ni ci mbedd mi tourné ba saaga jot mu taal téléphone am def live saaga, saaga la am. Lu tax doog ko nangul? Mais saagakat bi bu saagul du dund.
Waaw, du dund de.
Bu saagul du lekk, bu saagul njabootam du ñu lekk. Xam nga nooy def? Da nga koy libéré sa der, muy saaga di dund, say bàkkaar di dem ci moom, say tuyaaba di yokk. Leen rek moo ma ci naqari, làmmiñu ñenn ci waa daaru tudd daaru ba pare teg surtout borom daarul muxti, sëñ Sidi Mbakke, ñu di ko wax Sidi Muxtaar, nga saaga ko. Bu may am lu may naqari, loolu képp la. Làmmiñu daaru nag topp ko moom, dugal ko nii mooy li ko gënal, ndax mi ngi dund ci kaw suuf, mais mi ngi dunde kersa. Convoqué bii ñu ko convoqué, bu leen ko waxee bu leen ko waxul, moo ko gënal, parce que daa saaga ñu am làmmiñ, mënoon a saaga te fayuwuñ, déggul ko fayu. Kan moo munta saaga? Doom ji am 3 at saaga lay jàngee wax. Amul ci réew mi ku munta saaga. Sa doom ji am 3 ans saaga lay jàngee wax. Sàkkantuma nag yow mi am 30 ans, 35 ans jëm kaw, kon yow jàng nga saaga ba pare.
Ba mokkal.
Mais dangaa gis lu gën saaga muy yee sénégalais yi, nga tànn boobu. Moom mu toll ci saaga, bàyyi ko mu saaga. Bu saagul du lekk di. Te man yéene naa ko mu lekk. Làmmiñ boo génnee, xam naa da ngay génn tey jii, da ngay génnaat balaa timis, man xam naa loolu, parce que pression bi daa bari. Yoon mi ngi jéem a def de, waaye gars yi dañ ne nañ pressionné. Làmmiñ boo génnee saaga waatal pour suba nga am loo ndékkee, parce que gis naa bi nga saagaa da nga sol garam bu bees, te ay xar géppi nga doon sol, ay tiset tiset yoo xam ne Ousmane Sonko mooy nekk ca kanam, moom nga doon sañsee. Bi nga saaga ba ci suba nga garam bu jasneer nga sol. Saaga waatal ndax nga am oto, saaga waatal ndax nga am néeg bu baax, saaga waatal ndax nga takk soxna, parce que boo saagol doo dund. Man sama wàll baal naa la. Sëñ Sidi moom, sëñ Sidi kay moom, sëñ Ahmad Muxtaar, surtout maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, la wuurul ndax baal na la wala moom la wuurul ndax ay mbokkam baal na la wala. Li may wuurul mooy ndax waa Touba baal nañ la wala. Waaye man su ma neexee ma ne ak Abdou Karim ak Ahmed Ndoye, Abou Diallo, mën naa ni ñii toog ci plateau yëpp ba ci Basirou baal nañ la. Surtout sëñ Touba bi nag laay laaj moom ndax baal na la wala.
Merci beaucoup.
Doy na waar daal, yéeme na lool.
Yéeme na Alassane ci situation bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku sur les réseaux sociaux.
Boo waxee am na, je pense que sa war nañu mën a gën a xoolaat turu ñenn ñi di ko méngale ak yenn këru kilifa diine, yenn tur yi quoi, véritablement, parce que ça c'est pas Sénégal. Soo nee Daaru Musti rek, dëgg Yàlla, voilà, loo am worma bi rek moo nga ci mën a teg. Mais bu ay nit demee bay saaga yi et puis ñuy tudd tur yooyu, véritablement day doon loo xamante ni voilà, parce que diine gi aussi dafa am solo trop ci réew mi. Xanaa nga dul xam rek, mais boo ko xamee da ngay xam ni tey bëri na loo xamante aujourd'hui ñu mucc ci Sénégal, mucc ci, c'est parce que quelque part diine gi la. Et bu ñu nee diine gi nag, c'est les familles religieuses yoo xam ne véritablement joué nañu rôle yu am solo pour la stabilité et l'équilibre de ce pays là. Donc pour man, voilà, moo tax j'ai pas véritablement compris la présence de Abbas Fall également ci mbir mi. Honnêtement, véritablement, moi ça m'a beaucoup dérangé, parce que quand même c'est pas n'importe qui également. Mais bon, li ma wax rek, moom it gis nañ ko fii, ah, saaga woon na fi ba saaga Barthélémy Dias, ba saaga ko ci ndey ci baay. Donc moo tax ñu naan li ñu doon wax démb rek la ñuy waxaat tey: saaga bon, saaga mënta baax démb bon tey, mënta baax ëllëg bon démb. Donc je pense que saaga moom kenn waru koo nawloo, kenn waru koo, voilà, loolu moom da nga koy tegee ne bàyyi nit ki muy mooy li Modou Fall wax rek. Je pense saaga moom ku ne mën na ko, mais dafay fekk am na fooy toll da ngay xam ne nit da ngay weesale sa bopp yenn yi. Et je pense que tey aujourd'hui foofu bu ñu amee lu ñuy wax waa Pastef véritablement mooy ni ñu góorgóorlu wàññi saaga yi, bàyyi yooyu noonu, nekk véritablement sur les débats de profondeur, voilà, des débats d'idées.
Coow li bari na.
C'est-à-dire je pense que tey waroon nañ toll foo xamante ne képp kuy défendre Pastef di nga am looy teg sa loxo ba demee boo demee ci plateau doo tal saaga. Mais je pense que li ñuy wax la rek, nee nañ en 60 ans la ñu fi def ci 17 mois yi, gars yi def nañ 60 ans defuñu ko, du loolu la gars yi waxoon. Xëy na lii la.
Mu ngi noonu, coow li bëri na autour de ñi nga xamante ne tey jii ñoo ŋànk pouvoir bi jëm ci yenn yi ñi leen ñuy tudd. Bokk na ci itam ki nga xamante ne moom moo di député bi di Bara Ndiaye. Suñu sukkandikoo ci sunu naataango yu Seneweb bi, il est en train de circuler avec une voiture, oto boo xamante ne dañu ko sàcc, te itam nanguwul wuy li nga xamante ne moom moo di police. Coow li bëri sur les réseaux sociaux. On a vu gars yi bind nañ ci, muy sunu confrères yi nekk ci Seneweb, SeneNews plutôt. Nan nga ko jàngatee?
Ah, loolu doy na waar. Un député receleur quoi. Ma ne ko député boo xam ne day rës quoi. Ah, ma ne ko loolu moom doy na waar. Bon, Ah, il bénéficie de la présomption d'innocence comme tous les autres, mais jàpp naa ni en tant que député, yenn bu ñu la ko jiiñee, da nga ko war a leeral. Bon, comme moom sax, chaque jeudi mu takk rajo yi, bon, am fu muy waxee, jàpp naa ni dinañ ko interroger ci loolu pour mu leeral ko, parce que député aussi exemple nga ci réew mi. Donc bon, yenn yi moom, buñ la ko jiiñee rek ci saasa sax, moom war na mën a fexe communiquer par rapport à ça pour ñu xam effectivement mbir yi nan la demee, parce que même man sax ñoo ngi may envoyé kii bi di ma ko expliquer. Bon, gis naa ko depuis xaw ma démb la xaw ma barki démb laa gis ñu koy wax ni y a un député boo xam ne kii, bon, en tout cas doy na waar.
Si c'est avéré.
Moom la.
Si c'est avéré, oui.
Ni moom la ñuy wax. Bon, man Cheikh Bara nag, je le connais nag personnellement quoi, parce que ba mu xamee, bon, yàgg na avant même sax muy siiw nii. Mais bon, bu fekkee ni daal moom ci wàllu boppam oto boobu noonu dañ ko jaay, mu noonu oto boo xam ne nii oto bu légal.